Allô Sénégal. Donc dinañ ñëwaat ci yéen bu ko defee ñu daal di Voilà, donc bu ko defee rek ami internet, donc maman Germaine, tey ci yow lay daal di njëkkee rek nuyoo bi, ziar la bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Non, ziar leen foofu umul.
Soxna Ndeye Amy Fall, borom anniversaire bi, donc ñaanal la Yàlla gën la may gudd fan, yokk wér ak wérle. Binta Sarr bu dee ci Fall, yow gëj nañ laa gis, di am jot na yow itam yaa ngi am jàmm. Alioune, donc Youssou Lo, Eva Fall, yéen ñëpp macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Xayaar Gay fii la internet bu Allô Sénégal, yéen ñëpp rek.
Waaw Oumy, may nuyu aussi ñi seetaan ci en direct aussi si suñu page TikTok, Kébé, donc Amar ma koy nuyu bu baax.
bu ko defee rek
Moussa Gueye ma koy nuyu bu baax a baax a baax. Donc Baye Zal aussi maa ngi koy nuyu di ko ziar. Donc Badiane maa ngi koy nuyu, Aïssatou. S'il vous plaît aussi da ngeen di dem ci compte Allô Sénégal, ngeen abonné ci. Di leen wax ne émission bi chaque 10 heures la. Donc ngeen dem Allô Sénégal, s'il vous plaît, ngeen abonné ci compte bi, ci compte Allô Sénégal. Di leen wax ni chaque jour dinañ fa def li nga xamante ne rek mooy live, muy Allo Matin. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, ak vendredi, waaw, fa la yem.
Jeudi ak vendredi, Vendredi.
À partir de 10 heures, s'il vous plaît, ñi abonné gul ci compte Allô Sénégal, nañu dem ñu abonné ci compte Allô Sénégal. Maa ngi gis commentaire yëpp, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Di leen ziar aussi bu baax a baax. Gis naa cœur yi, ah, gis naa commentaire yi. Gis naa lépp, vraiment merci à vous.
Ay jàmbaar lañu, mu ngi noonu. Ginnaaw jàmbaar te googu rek la ñuy àddu jëm ci beneen jàmbaar boo xam ne teewaloon na li nga xam ne moo nekk lii di der gu ñuul ba pulo ni ki démb nag foofee ca musée des civilisations noires, le Sénégal, réew mi daal di célébrer li nga xam ne moo nekk centenaire de la naissance donc de Frantz Fanon. Daanaka sax ñu ci bëri tey jii rek war nañoo mën a xam ne tur bi buñ ci waxee rek dañuy daal di addu jëm ci li nga xam ne moo nekk révolution. Mu nekkoon donc figure majeure de la pensée donc décoloniale donc du 20e siècle. Ca loolee nag kii di Elimane Diouroupé ji Ousmane Sonko daal di fay yëkkati ay kàddu yu ama am solo. Nee na sax nekk lu ñuy célébrer, waaye daanaka loo xam ne donc dañ koy daal di rek wëyal ba tey ci li nga xam ne moo nekk taxawu tànk révolutionnaire, daal di xeex lépp loo xam ne di tey jii nootee la jëmale ko ci der gu ñuul. Loolee nag Ousmane Sonko ko xam xam ne dafa yàgg nekk révolutionnaire ndey ba ci bés bi ni mel ni ki démb.
Am na solo bu baax umul, ni nga ko waxee noonu rek la daal di amee. Donc nag mu nekk Ousmane Sonko nekk démb. Démb moom Sonko dafa dem fii, génn fii, dem fa ca des.
Démb événement yi
Waaw, démb événement yi dafa bëri woon. Parce que démb lañ doon jox suñu raaye réew yi, suñu gaynde yi. Gis nañu Ousmane Sonko ma nga fa woon. Gis nañu Ousmane Sonko ma ngi ci journée bi ñu jëloon daal di ko jagleel ñi nga xamante ni tey ñooy
suñu
les Sénégalais de l'extérieur. Mais aussi gis nañu Ousmane Sonko en tant que chef de parti, parce que lii mu yëkkati nii, en tant que chef de parti la ko yëkkatee. Donc mu ñuy sargal der bu ñuul. Fan noo comme ni nga ko waxee léegi nii, noonu la daal di amee. Ousmane Sonko nag daal di addu rek jëm ci daan ni aucune dignité n'est possible sans souveraineté économique. Maanaam réew mënut a développer sans dignité, te dignité réew nag mooy lan? C'est économie. Lan mooy c'est économie? Moom sa bopp. Nga souverain ci lépp. Amoon ko doon wax naan je suis noir et je me glorifie de ce nom. Je suis fier du sang noir qui coule dans mes veines. Ousmane Sonko démb daanaka loolu la fa nekkee woon. Maanaam moom xam na ni noir la, xam na ni sénégalais la, xam na ni africain la, waaye nee na fier na ci loolu. Waaye it mu tourné daan ni deretu africain, deretu nit ku ñuul bii daw ci moom, da cee daal di fier.
nit ku ñuul,
Umul mu nekk discours boo xamante ni boo bëggee dégg dëgg, ñi ko seetaanul nañu dem ñu seetaan ko, ñi ko dégloogul nañu dem ñu déglu ko. Umul révolutionnaire dëgg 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 mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko umul africain dëgg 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 mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko kaddu yi mu tenir fii démb, les maîtres du monde, maanaam àdduna wërngal këpp, 20 personnalités yu gën a influentes yi ñu tànnoon, buñ ko doon tànnaat tey, jàppal ni Ousmane Sonko da ciy bokkaat. Jàppal ni ku bëgg réewam dëgg, mais dafa sax dépassé bëgg réewam, mais ku bëgg Afrique dëgg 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 moo doon wax démb.
Ndax li muy incarné.
Ndax li muy incarné. Amul Ousmane Sonko dala wax ni ñun dañu war a mën a moom suñu bopp ci lépp. Xam nga maa ngi lan doon wax naan lan moom sa bopp te mënoo defaral sa bopp micro bi, y a problème. Moom sa bopp te caméra yi duñu filmer, mënoo ko defal sa bopp, y a problème. Boobu moomoo sa bopp. Mais Ousmane mi ngi leen di invité, yéen sénégalais yi, yéen africains yi, ñu fier déjà ci liñ doon doyloo li suñu borom may, mais jéem a jël li suñu borom may, transformé ko ngir ñu mën ñu jariñ.
Discours démb bi dafa libéré ñëpp. Ousmane Sonko mi ngi lay xamal ni pays yu gën a industrialisé de l'Afrique de l'Ouest, Sénégal bokkoon na ci pays yooyu. Avant 1960, mu ngi lay xamal ni avant 1960, dëkk yi gënoon a bëri gàncax, dëkk yi gënoon a bëri matière première, dëkk yi gënoon a bëri ay entreprise, Sénégal ci la bokkoon. Ba jamono jooju dañ ko doon naatable ak Corée. Ousmane Sonko mi ngi lay xamal ni suñuy premier dirigeant amaana la war buñ ko ci defoon, ñun bu ñu ñëwee du ñu toll fii.
Situation ba dépassé na ko.
Situation ba day dépassé fii. Waaye Ousmane Sonko umul mi ngi lay xamal ni la suñu pétrole bii dootuñu ko jëlati di ko jaay lu dul ci suñu monnaie bopp. Maanaam tey boo ñëw di jënd ci suñu pétrole, suñu xaalis ngay indi ñu jaay la. Suñu gaz bii nii, pour ngay ñëw di ci jëndati, suñu xaalis ngay indi ñu jaay la. Ousmane Sonko mi ngi lay xamal ni la ñun dañ daan leb en euro, bu ñuy fay ñun ci suñu xaalis la ñuy fayee.
Te da koy ëpp.
Léegi ci suñu xaalis boobu noonu, daanaka mën nañ leen a fay quatre fois. Mu gis ni ñoom dañ ñuy bëgg nasaxal, muy lan? Di yokk seen économie, di daaneel suñu économie ñun. Umul, dama lay jox exemple bu terre à terre.
Muy ban?
Soo demee ci Chine, Chine bokkoon na ci dëkk yi ñu gën a caricaturé, bokkoon na ci dëkk yi ñu gën a ñàkkal fayda, bokkoon na ci dëkk yi ñu gën a ñàkk a jox cër, ñàkk a doyloo, bokkoon nañ ci. Mais Chine lan moo ko yóbbu fii? Dignité. Tey boo demee ba naan Chine bokk na ci puissance du monde yi, c'est parce que seen dignité moo leen fa yóbbu. Mooy lan? Bañ demee ba ñu xeeb leen, ba ñu demee ba ñu doyadal leen, ba ñu demee di leen caricaturer, ba ñu demee di leen def lu ne, lan la waa Chine def? Dañoo xëcc seen buntu tëj. Amul ba ñu xëccee seen buntu tëj, xam lu ñu def? Dañoo njëkk a def réunion famille.
Waxtaanee suñu biir.
Waxtaan ci suñu biir, kaay leen ñu waxtaan ci suñu biir. Mais Sénégal nan la doon waxtaanee ci biiram te France am fi base militaire?
Loolu jaaxal na.
Ñu tabax suñu kër ba pare, France tëj benn fenêtre ci suñu kër, lu ñu wax mu dégg ñu, lu ñu def mu dégg ñu. Léegi Chine boobu umul dafa tëj buntam. Gannaaw ba mu tëjee buntam, woo ay ndawam, ne ndaw ñii kat ñoo war a incarner révolution ëllëg. Defar formation ay ndawam, tàggat ay ndawam, wàññi cycle am ci jàngaleem, parce que gis nga ni cycle bi ñu jàngee ni primaire ñaata at, nga dem collège ñaata at, nga dem lycée ñaata at, nga dem université ñaata at. Mu wàññi li mu njëkk a wàññi umul bokk na ci njàng ak njàngale at yañ fa daan def. Tey umul man mi journalisme laa bëgg ak communication. Jarul may dem di defi ay jàng fii classe bi, classe bi la nga jàngoon amul njëriñ. Dañuy dem jël ca la nga xamante ni moom nga bëgg, ñu tàggat la ci loolu. Chine fa la njëkki ay doomam, defal leen formation, tàggat leen ci dignité, tàggat leen ci xam-xam, tàggat leen ci nañu oser di créer, tàggat leen ci nañu oser di defar, di defaral seen bopp, di jëriñu ci seen biir ba pare. Léegi nag bu ñu jëriñee ci seen biir ba pare, ñu jël lañ defar, doy na leen. Moo xam mbay la, moo xam oto la, moo xam leneen ak leneen la, ñoom doy na leen ba pare. Li ci des dañ koy jël dem jaayi ji ko, jaayi ji ko, indi bénéfice bi dugal ci seen réew, defaral dara, joxaat seen doomi réew. Jël la ci des dem jaayi, jaayi, indi bénéfice ba. Umul moo tax ñu yegg si fii ñu yegg si. Tey mënoo tudd commerce te boole woo ci Chine. Mënoo tudd commerce te boole woo leen. Te commerce mooy lan? Lii gën a doxalum réew ca la bokk. Gis nga ni Covid 19 bi bañ tëjee bunt yi, gis nga ni suñu économie dafa wàcc. Ndax lan? Gis nañu ni commerce boobu doon am, jëlee marchandise indi marchandise, jaayante bi moo doon doxal économie réew mi. Nga gis ni Chine umul ci wàllum li ñu digitalisé, dañ ci avancé ba nga xamante ni gis nga Umu Xayri Sonko dem fa, Ousmane Sonko, mbaa xam nga ni du dem foo xamante ni sénégalais yi duñ ci gis njëriñ.
Duñ ci am njëriñ.
Du fa dem. Léegi discours bi mu tenir démb umul discours boo xamante ni da la ñuy xamalaat suñu bopp fan la ñu war a jëm ak lan moo ñuy xaar. Tey dem na Chine ci Xi Jinping. Ba mu demee Alibaba, Ousmane Sonko dem na fa. Lan la bëgg tey? Ñun ñu am ñu Ali Sénégal ñun. Ñu am suñu Ali Sénégal. Alibaba commandé nga fa, commandé naa fa.
Bien sûr.
Ak keneen ak keneen commandé na fa. Mais ñun li ñuy commandé noonu noonu, ñu ngi développé économie réewu jàmbur, dina sëqal suñu économie réew. Léegi nan la ñuy def ba ñoom seen Alibaba, ñun ñu am Ali Sénégal? Sénégalais yi doon dem di commandé foofu, léegi dañuy yem fii pour di commandé. Oumou Khayri Cissé, dignité muy lépp, dignité mooy lépp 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 lépp.
Tey jii lii ngay def nii, boo ci te àndut ak dignité sax, kenn du la respecté.
Duñ la naw, duñ la naw.
Te pour ñu moom suñu bopp ci lépp, foog une première fois ñu teg dignité. Lan mooy dignité? Du ma dem France di ko tarbiyu nan kan may ma, du ma tendre sama loxo, mais damay tendre ay projet. Ku ci bëgg ànd ak ñëw ñu liggéey. Boo bëggulee, ma ne la umul maa moom sama yëf, du ma nangu nga jiitu ma. Ñëwal nga topp ci sama ginnaaw. Nañu ñëwal ñu liggéey ci li ñuy liggéey. Du ma ci ëppale, doo ma ci ëppale. Dinaa def transfert de compétence. Um xayri lu Ousmane Sonko di wax, parce que ñun dañ doon liggéey ak France te mosuñu ci gis suñu bopp. France dañ daan def ni ñun suñu doomu réew yi, même buñ fa nekkee di liggéey, dinañ leen fay benn salaire boo xamante ne buñ ci yónnee wee Sénégal, fay ci seen loyer, dund ci, dootuñ deseeti dara. Moo tax ñoom, c'est rare nga gis benn Sénégalais boo xamante ne dafa dem France wala mu dem feneen ak feneen ëpp doomu ñooñu koppar. Rarement nga koy gis, parce que ñoom ñoo def noonu seen système. Ñoom ñoo ko tegee noonu. Léegi nag, il est temps que ñun tamit, umul, ñu xëcc suñu buntu kër tëj.
Ci yoon.
Waxtaan ak suñuy doomu réew, préparer suñuy doomu réew, ñu bañ a attardé wu ci yenn TikTok wala yenn yi nga xamante ne umul ay caaxaan la. Ñu concentré wu ci seen réew, xam fan la seen réew toll. Parce que suba ñoom ñooy nekk ñi yori réew mi. Mais pour nga yor réew mi, il va falloir que nga pare. Foog nga pare ci lépp. Tey mënoo ni tey damay defanteeg France te yow li ngay lekk France la koy jox. Mënoo ni da ngay defanteeg France te li ngay naan France la koy jox. Pour nga defante ak ñoom, il va falloir que yow aussi nga créer sa propre monnaie, muy benn. Ñaareel ba ci des, nga moom sa bopp ci lekk, moom sa bopp ci naan, mun sa bopp ci lépp. Bu ko defee nga mën a faire face ak ñoom. Te Ousmane démb lii la leen doon wax, umul.
Olof Njaay nee na fa ko neex ngay xool.
Nga gis ni kii Révolutionnaire dëgg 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 mooy Ousmane Sonko. Ñun xamuñu sax chance bi ñu suñu borom may, xamuñu ko. Benn nit la boo xam ni gëmul tubaab. Benn nit la boo xam ni amul complexe ci tubaab. Benn nit la boo xamante ne li ko ñor mooy Sénégal, Afrique, ñoom dañoo war a gis seen bopp balaa kenn di gis boppam. Te pour loolu am, il faut que ñu am dignité ci suñu bopp. Il faut que ñu bañ a topp ci suñu moroomu président yi di leen naan waaw, amul benn problème, Thiaroye 44, parce que suñu maam yi bu ñu defaraan seen dessert ba mu jeex, lekk ko ba mu xaaj, dañ koy may suñu maam yi. Umul, suñu premier dirigeant ku ci mel ni Senghor, dañu jàpp ni bokk na ci ñu yàq réew mi. Suñu premier dirigeant, lan la xamoon? Conjugaison. Conjugaison fan la mën a développer réew? Français, ceci, c'est ça. Fan la mës a littérature, fan la mës a gisee ñu ne littérature moo développé réew? Avant 1960 bokkoon nañ ci kayit ci dëkk yi nga xamante ne dañuy compter parmi. Mais avant, après 1960, suñuy premier dirigeant waroon nañoo liggéey lu ñu gën a taxawee ci kaw, mais ñu gis ni dañoo gën a nësax. Dañoo gën a daanu, dañoo gën a ñàkk lañ am. Ñuy root ci suñu réew rek di yóbbu, di root rek di yóbbu, di root rek di yóbbu, ñoom ñu toog di seetaan. Umul, suñu hymne national bii nii ñu bind nii, ban sens la am? Hymne national bi war lu ñu war a changer la. Gis nga yeneen hymne yi, umul, dañ leen di bàq, di leen fàttali, di leen wax ñoom ñooy kan. Da ngay gis ni dañuy dem sax ci compétition football par exemple. Nga gis ni ñoom bu ñu leen tegalee seen hymne, seen joueurs yi dañuy jooy. Li ma la wax nii, seetaankatu na ma waa TikTok bi seede li ma wax nii. Maanaam joueurs yi xam nañ ci dara ak ñiy seetaan football. Abdou na la ko wax. Am na ñoo xam ne bu ñu leen tegalee seen hymne, umul, tellement que da leen di touché, tellement que dañ leen di bàkk, tellement que dañ leen di fàttali seen culture réew, tellement que dañ leen di wax fi ñu bokk. Waaye ñun suñu hymne, lion rouge, da nga ko mës a gis? Ana lion rouge yi? Ana lion rouge? Ban sens la am? Suñu devise bi ba ana ban sens la am? Umul, tubaab yi jox ñu suñu indépendance ci wax, mais du ci jëf. Jël kayitum indépendance bi, photocopie ko, jël original bi denc ci seen réew, jël photocopie bi jox ñu, ñu dem leen. Si suñu système éducatif, ñoom ñoo ñuy wax nan lañ koy doxalee. Seeni fête mooy suñuy fête. Ñun suñuy fête dañuy créer 2 jours, 3 jours pour may ko xale yi. Ñu jël suñuy maam multiplier par ln de 1, jël seeni maam di ko jàngale ci télé yi, ci ay yow Platon daa existé, ay Socrate daa existé. Non, sérieusement.
Te da ngay jàng jàng ba
Da ngay jàng ba sonn, mais li nga jàng yow, au final da nga naan classe bi ma dépassé tey, ba ma demee ba def formation par exemple ci journalisme communication, la ma jàngoon man terminal, lan la ma jëriñ? La ma jàngoon première, lan la ma jëriñ?
Vraiment gisuñu.
Non, sérieusement, ñu war a changer suñu système bi, changer suñu doxalin, changer suñu hymne national bi, changer suñu devise bi. Umul, gis nga Chine, mbaa xam nga ni nekkuñu fan sa kenn, li tax ñu développé ca la bokk.
Nekkuñu fan sa kenn, seen fan sa bopp lañ. Royuñu culture kenn, seen culture la. Gis nga, da ngay solo yenn solo yi sax, ñu ne la yow de yaa ngi mel ni ku dëkk Chine. Chine mënu soo fa kooku koo gis da nga naan Chine la bokk. Maanaam ci ni ñuy soloo, dañu dem ba seen culture ñoom dañ ko adopté, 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 ba képp ku fa ne da ngay adopté seen culture. Ñoom tey boo fa solee ay cravate yii nii, dañ lay naan, dañ lay reetaan, parce que dañu naan da nga ba sa culture dem ci culture jàmbur di ko may valeur. Alors que ni Ousmane Sonko wax na leen ko ba sonn, nañu leen may valeur suñu culture bi. Waaye da nga ciy gis ay nit yoo xamante ne pour ñu yore saagu Sénégal, da ngay gis ku nekk ci koñ ba di defar saag yi rafet, ñu ba ko fa ni la non, man sama saag bi France laa ko jëndee, tiitaru na ci, alors que ni yow yaa ngi yëkkate économie jàmbur.
Est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne sénégalais moo am problème mu marque?
di nasaxal sa économie réew. C'est ça.
Vraiment, ce qui nous fatigue.
Loolu mooy complexe. Loolu mooy umul. Loolu mooy Sénégal. Gis nga, pour ñu defar ko, foog ñu tëj réew mi. Am ci ñoo xam ne dañ leen a war a cravacher.
Le père Ndiaga Thiam naan da ngaa am complexe.
Non, sérieusement. Am ci ñoo xam ne dañ leen a war a cravacher. Am ci ñoo xam ne dañ leen a war a waxtaan ci bu dal. Am na ñoo xam ne foog ñu yuuxu pour waxtaan ak ñoom. Parce que dañoo doyloowul seen réew. Dañoo doyloowul li nekk ci seen réew. Dañoo doyloowul seen culture réew. Ousmane Sonko, fi nga koy gis mu sol costume bëriwul. Tout le temps da ngay gis ni yëre wolof lay sol.
Costume africain.
Démb gis nga ko. Gesneeram la sol bu blanc. Fii la ko jëndee, fii lañ ko ñawee. Nga gis ni buy dem dëkku jàmbur sax day sol moom yëreem fii ci biir réew mi, ay dàllu ngaay lay sol. Mi ngi valoriser culture am. Faawul kenn. Mais ñun tamit loolu lañ war a doxalee pour buñ bëgg ñun ñu moom suñu bopp amul. Pour ñu moom suñu bopp. Du moom sa bopp ci ay nañu oser rêver mel ni kuy la liggéey yi expresso. Moom sa bopp da caa daal di bokk. La say doomu réew di defar nga di ko sol. La say doomu réew di ñaw nga di ko sol. La say doomu réew di jaay nga di ko sol. Da nga ciy gis koo xamante ni par exemple suñu artisan yi defar benn tableau bu rafet, nga dem ba France jëndee fa tableau boo xamante ni boo ko jëndee woon fii, li nga ko jëndee dina duggaat ci réew mi, nga gisaat ci sa bopp. Te ka nga ko jaay moom it dina gis boppam, wala ka la ko jaay dina gis boppam.
Ñu fi yor ay monument war koo jox doomu dëkk bi, ñu war koo defar.
Nga gis ay maire yoo xamante ni dañuy defar dara ci seen réew, jéggaani dem defari ji ko feneen, alors que ni seen doomi réew mi ngi fii ci réew mi.
Lépp tàmbalee.
Ngeen foog ni moom sa bopp daal mooy économie bi, mooy franc CFA bi ñu jëlee ko fi, indi suñu monnaie bopp, créer suñu monnaie bopp. Mais gis nga, moom sa bopp du rek nañ changer monnaie bi. Du rek léegi dañuy teg loo xamante ni waa France, waa États-Unis, waa feneen ak feneen pour ñëw di jënd suñu, dañuy utiliser suñu monnaie. Du loolu kese. Moom sa bopp umul du ci loolu kese. Moom sa bopp dafa war a feeñ ci fépp, feeñ ci lépp. Tey France, tey umul, ma jox la benn exemple. Doomu Chine, yaa mës a gis mu dem extérieur ba ñu néewal ko doole?
Non.
Sénégalais yi rek nga dégg ñu naan néewal nañ leen doole. Africains yi rek nga dégg ñu naan néewal nañ leen doole. Léegi lan moo tax ñu respecté ki jóge Chine te respecté wuñu ki jóge Sénégal wala ku jóge ci pays africain yi? C'est parce que seen dignité ci boppam moo des. C'est parce que suñuy premier dirigeant, liggéey ba ñu waroon di liggéey moo des umul. Moo tax respecté wuñu leen. Nit ki, pour nga respecté ko, foog moom mu respecté boppam, foog réewam respecté seen bopp.
Oui, surtout.
Te dañu gis ni Sénégal gii, muy Senghor, la mu war a def defu ko. Ñu am fi benn Mamadou Dia boo xamante ne umul plan Mamadou Dia bu ñu ko incarné woon fii ci biir Sénégal tey yegg si yegg si passé nañ fii. Mais lan la français yi def? Xam nañ ni àndandoo Senghor ak Mamadou Dia arrangé wul leen ñoom, mais sénégalais yi la gën a arrangé. Kon nu ñuy def? Dinañ influencer Senghor pour mu tëj Mamadou Dia. Ndax lan? Dafa amoon benn feuille de route boo xamante ni tey feuille de route boobu noonu Mamadou Dia doon incarné, bis bu ñu ko tegoon ci table bi, di nga gis ni changement am na ci réew mi. Nga gis Cheikh Anta Diop nekk révolutionnaire, di xeex révolution pour Sénégal, di xeex ni tubaab bi moom gim ñu moom dafa war a dakk. Gis nga ñoom tamit fañ jaar ak moom. Parce que lii lépp nga jàpp ni suñuy dirigeant la, mais suñuy dirigeant dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw di leen dicter la ñuy def. Moo tax sànq ma ni la pour Diomaye Diakhar Faye ñibbi si waat si parti bi da doon lu yomb. Parce que dafa am ñoo xamante ne ñi ngi ci seen ginnaaw di leen dicter lan la ñu war a def ak lan la ñu war a def. Parce que gis nañu ni tey jii Afrique bu tëjee buntam, ñoom dootuñu dundati. Umul na ñëpp dem déglu, s'il vous plaît. Ñi ko dégloogul nañu dem déglu ko. Ñu déglu discours Ousmane Sonko. Ñu dégluwaat discours Ousmane Sonko la mu addu jëm. Te nag dafa nekk ay ponk yoo xamante ni yu am solo la. Gis nga économie, suñu économiste yi. Suñu économiste yi moom ak économiste waa France yi ñoo bokkandoo woon yenn école, ñoo jàngandoo, ñoo defandoo moom même formation. Lan moo tax ñoom ñu mën a créer seen monnaie bopp, ñun mënuñu créer suñu monnaie bopp? Te ñañu jox seen monnaie bopp sax, ñoom léegi utiliser tuñu monnaie boobu. Da ngay gis ne ay kuréel la ñuy def. Ay union européenne, ay union lii, ay union lee, ay union lee. Ñoom di échangeante ci seen biir, ñu bàyyi ñu ci franc CFA bii nga xamante ni amul lu tax ñi tàddee moom bokk na ci. Da ngay dem lépp par exemple 2000 En euro. Ñëw pour fayee ko CFA, mën nga leen a fay 4000 ak intérêt bi. Mais loolu gënoo wàññi sa économie réew. Gënoo wàññi sa économie réew. Léegi nag Nañu waxante dëgg, la xew ci réew mi lii rek la.
Pertement bu rëy.
Ousmane Sonko révolutionnaire la, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko. Ousmane Sonko sénégalais la, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko. Mais Ousmane Sonko africain la. Moo tax tout le temps dama lay wax ne la Ousmane da leen a rawee lu bëri. Bu ñuy naan man maay borom Dakar, boobu Ousmane day borom Sénégal. Bu ñuy naan man maay borom Sénégal, boobu Ousmane mooy borom Afrique. Bu Ousmane naan mooy borom Afrique, boobu ñoom ñu ngi ci borom Sénégal. Ousmane Sonko buy nekk borom monde entier, moo tax ñu bind ko, boole ko ci 20 personnalités yu gën a influente ci réew mi. Moom Ousmane Sonko ñu bokk boole ko ci. Koo xamante ni impôt et domaine. Imaginez impôt et domaine ba les maîtres du monde. C'est parce que daf ko liggéey. C'est parce que daf ko incarné. C'est parce que dañ ko gis. Gis nga tubaab bi li muy mën falsifier yëpp, la mu bind ci page Ousmane Sonko ci les maîtres du monde. Dëgg la, parce que nee na dafa influencer jeunesse am. Dafa éveiller jeunesse am. Mais gis nañu ni sax ci élection présidentielle yi, ba ñu defee sondage bi, du jeunesse bi rek ñoo dem voter, mais dañu gis ay mag yoo xamante ni raar na wala mosuñu ko gis ci biir Sénégal, ñoom dañoo dem, ñu dem voter. Ma ne ko looloo tax ñu naan magi Pastef. Magi APR da nga ko mës a dégg?
Non.
Magi PDS da nga ko mës a dégg?
Non plus.
Magi feneen ak feneen da nga ko mës a dégg? Magi Pastef rek nga mës a dégg. Parce que lan? Mag ñi dañoo xam ni kii kat révolutionnaire la. Te ñun yàggoon nañu bëgg ku ñu incarner révolution, mais amuñu woon kan mooy yor pancarte bi. Fare Yàlla Ousmane Sonko juddu, Ousmane Sonko ju jox ko pancarte bi, mu éveiller jeunesse bi ba pare, man mag ñi ànd ceeg moom di ko ñaanal. Kon nag umul lii nii nga xamante ne moom la ñu gis démb. Wax dëgg neex Yàlla, dalalaat na suñu xel. Lii ñu gis démb, suñuy dirigeants yi njëkk bu ñu amoon courage bii Ousmane Sonko am, Sénégal Dépassé na fii sérieusement.
Kon réew mi dépassé na fii.
Mais da nga gis ni dañoo ñëw topp ci ginnaaw tubaab yi. Gis nga ni sax ay jabaru tubaab sax la ñuy am, ay jabaru tubaab sax la ñuy am. Suñu hymne national bi nañ ko changé. Pourquoi pas suñu hymne bi ñu def ko en wolof?
Xam nga man lan moo ma gën a jaaxal sax ci hymne ba, ndey?
Lan moo la ci gën a jaaxal?
Hymne bi maanaam dafa am foo xam ne ñun école loolu la ñuy jàngal, mais hymne bi am na loo xam ne dafa daal des ci suuf.
Mooy lan?
Xaw ma ndax loolu bàyyi ngeen ko xelam déet. Mooy paragraphe bi mu naan "Sénégal, toi le fils de l'équipe du Lion". Mais loolu noonu bokkul ci loo xam ne ñun dañu koy jàngal.
Jàngalu ñu ko, déggoo li.
Loolu aussi Bëgg naa lu tax ñun bëgg naa xam lu tax loolu.
ndaw lañ. Mooy falsifier histoire bi. Ay Socrate lañ lay jàngal, nan la ay Socrate, ay Platon. Kii daanul woon sol dàll, nan la les disciples de Socrate. Ana Socrate? Fan la Socrate musa existé?
Jàngum Sénégal.
Non, sérieusement, maanaam ñu toog ci école yi pour ñu ñuy nax, toog ci école yi pour ñu ñuy nax. Non, loolu la woon. Pourtant bu ñu jàngaloon Cheikh Ahmadou Bamba, jàngal ñu El Hadj Malick Sy, jàngal ñu Maam Limaamu, jàngal ñu seen histoire, ñooñu nga xamante ne ay mag la ñu woon yu am dignité.
Looluy dëgg te nekk yoon.
Tey jii loolu yaa ngi koy inculquer, yaa ngi koy def ci xale bi. Xale bi yaa ngi koy jàngal ni kon moom dafa war a am valeur, dafa war a am dignité. Waaye Platon nga koy jàngal ak i Socrate.
Malheureusement.
Ñoo xamante ni yow ci ay imagination rek nga leen ni nga ci ay imagination, mais mosuñu exister.
Moo tax philosophie di joxe définition ba ko neex.
Sérieusement. Dëggantaan ñu jàpp suñu doom yi di leen def ci seen bopp. Da ngay dem bac pour ñu génne la Sénégal, c'est tout un problème. Mujj gi élèves yi dañ naan lan jaruñuy jàng Sénégal parce que Sénégal jar du génn. Lan lañ lay wax? Lan lañ lay wax? Ay première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale.
39, 45.
Yooyu lañ lay jàngal umul. Léegi nag ñu waroon a xoolaat suñu doom yi parce que xale mémoire am dafa set. Tey boo doon jàngaloog benn xale bu 5 ans, ngay jàng leçon, muy jàng leçon, xale bi dina mokkal ba dem fawi, yow nga toog fi nga toog di jàng. Parce que lan? Xale bi mémoire am dafa set, pour nga dugal ci dara mu dugg ci dafay yomb. Léegi nag xale yooyu noonu nag la ñu war a tàggat ci dignité, tàggat leen ci nan la ñuy yoree réew mi, tàggat leen ci lan moo leen di xaar. Mais da ngay gis ni daal fa la ñuy toog di la naan ay les lions rouges. Ana lion rouge fii Sénégal? Da ngeen fay gis lion rouge? Ana lion rouge ci réew mi? Noonu dañ waxante dëgg. Hymne boo xamante ni dañ la koy taxaw nga réciter ko ba pare doo am benn frisson.
Oui.
Un peuple, un but, une foi. Mooy lan? Mooy lan? Amul nañ ñu xool suñu taarixi réew mii, ñu bind ci suñu hymne bi, xool suñu devise bii, ñu xoolaat ko. Loo xamante ni tey umul xale bi bu koy réciter dina jooy. Parce que lan? Bu njëkkaan da nga daan gis ni sa bàjjen da lay maap. Comme ñun pël yi, ñun suñu bàjjen bu ñu daan maap da lay wax yaay kan, wax la si ban famille nga bokk, wax la ne dangaa war a jomm def lii, yow kenn waru laa gis ci lii, kenn waru laa gis ci lii. Mais loolu da nga ko gisati fii ci biir Sénégal?
Amatul.
Añ bi ku nekk assiette ngay lekkee.
Maa la wax lii.
École yi mbirum tubaab yi lañ leen di jàngal.
Loxo sax lekkee.
Xale yi génn ci école yi, ñu yóbbu leen université, jàng mu yàgg boo xamante ni bala ngaa faa pare nekk paa.
Ndey, mën ngaa lekkee loxo yow?
Ab bi waaw, mën naa lekkee loxo, mën naa lekkee loxo moom sérieusement umul.
Yaa ngi comprendre? Kon amul nañ dem ñu xoolaat discours Ousmane bi. Vraiment discours boo xamante ne la.
En tout cas, c'est intéressant.
C'est intéressant. Ñëpp mënees nañ ci taxaw ni Chine def ba tey jii ñu koy tudd ci puissance mondiale. Na ko Sénégal def, mën na ko. Am na capacité bi umul, am nañu capacité bi. Gis nga Sénégalais, bala nga doon xam ne muus na, nga dugg ci commentaire yi.
Lool.
Parfois ñu waxal la ci loo xamante ne yow amoo woon sax xel moom noonu, wala dara xew ci réew mi, am ci ñoo xamante ne dañu lay commentéral commentaire yoo xamante ne yow da nga naan ñii man comprendre ma woon ne seen xel jóge na fii. Ci wàllum fo ak ñu cee mën a, waaye ci wàllum def dëgg, ci wàllum concentré ci seen réew dafa des. Te loolu la Ousmane Sonko di invité ñëpp. Dañoo war a souverain. Dañoo war a moom suñu bopp. Révolution bi waruñu xaar ba sax 2029, fii la war a commencé. Kuñ ci fekk si fekk ñu si, kuñ ci dul fekk si aussi sa problème la umul.
Oui, en tout cas mu ngi noonu. Bu ko defee rek ñu daal di wéyandi ci leneen ci wàllum actualité. Ndey, niki démb nag ñu ngi leen doon wax ne rek lii.